Ña fa nekk sax dañ lay bind tout le temps ak di la woo, di la wax difficulté yu ñuy am par rapport ak même ci accès au financement. Loolu day poser problème et encouragé wul tey jii nii ci xemmemteef bu ñu am mu di autosuffisance alimentaire. Effectivement, autosuffisance alimentaire challenge la, défi la war a doon, ñu war ko mën a régler au Sénégal et c'est bien possible. Te parce que tey jii nii mbirum agriculture sa waay chaîne de valeur la. Donc loolu da lay permettre non seulement di nga régler wàllum lekk bi sa réew, di nga mën a maîtriser wàllum lekk bi, prix yi dina mën a wàññeeku, nit ñi dinañu mën a liggéey, mais dina la permettre sax nga bay ba doyal, dem jël dem yóbbu. Pourquoi yeneen dëkk yi nañuy def di ñu jaay ñun ay yeneen xeetu kii mu ñun mënuñu di ko def? Et pourtant ëppale wuñ ñu dara. Bu dee naaj ëppale wuñ ñu ko, bu dee taw ëppale wuñ ñu ko, bu dee ay borom xam-xam ISRA ñi nekk fii ëppale wuñ ñu ko, du ci dara loo xamante ni tey ëppale wuñ ñu ko. Kon da ngay gis ne volonté politique bi ci boppam moom mooy des, parce que bu fekkee ne dañuy jàpp ne mbirum agriculture bi taf yëngal la, mais sa waay kan na ñuy mën a tey jii nii xalaat na ne mun nañ mën a am autosuffisance alimentaire.
Alimentaire.
Parce que c'est du concret en réalité. Tey nan nañuy def pour suñu ndaw ñi, jeunesse bi, au lieu que ñu jàpp ne c'est une fatalité, mais ñu transformer ko en opportunité, parce que dëkk day soxla doole ndawam, te doole ndaw yooyu nag ñooy développer réew. Tey nan nañuy def ba nampatal suñu doom yi ñi mën a gën a am xemmemteef ci ne war nañ mën a jàpp ne c'est boo demee l'école de, bien sûr war na la mën a offrir pour nga réussir dans la vie, mais nga gëm ne tamit bu dul école, mbay mi mi ngi fi tey jii nii pour mën la mën a jàppale. Ñaata baykat ñoo fi nekk tey namuñu dara? Faale wuñu ko jàng ak ay diplôme am, ay salaire am ak ay leneen ak leneen, faale wuñu ministre, faale wuñu leneen ak leneen, ñi ngi tedd ci mbay mi. Kon donc cela veut dire que c'est possible. Li may jeexalee moom mooy agriculture de survie. Mënuñu tamit circonscrire les gens ci ne oui, da ngay bay pour dundee képp. Agriculture de survie moom moo ëpp, on a que des paysans. Tey comment faire pour ces paysans là ñu transformer leen, ñu nekk ay agriculteurs, dootuñu bayti pour dund, toog ay 9 mois nekk fii nii nga bëgg a uti ay ndimbal di leen ko jox ak ceeb ak diwlin ak xaalis ak ñoom seen. Mais comment faire pour que ces paysans là ñu mën a participer ci li nga xam ne moom mooy production nationale bi? Tey jii nii lan nañ ci mën a contribuer? Doo nekkatul ay benn hectare nga leen di jox, war nañ leen mën a regrouper, ñu boole seeni doole, jox leen machine yu doy sëkk. Ñu Way ñu mën a di bay, di du bay non seulement 12 mois sur 12, mais di bay di contribuer ci li nga xam te ni moom mooy lekk réew.
Taxaw leen, gunge leen. Te lu mën a nekk.
Ah, mais bien sûr. Kon donc jàpp naa ne yëf yi jafewul, nekkul loo xamante ni lu doy war la. Inde ngi ne leen tey jii nii la nga xam ne ñu ngi koy réussir ci wàllum agriculture, pourquoi pas ñun mënuñu ko réussir? Ay nit kese ko def, du ay extraterrestre, du lenn. Kon donc c'est bien possible au Sénégal par rapport ak boo xoolee potentialité yi nga xam ne Sénégal am na ko, may yi nga xam ne Sénégal am na ko. Après da nga naan mais finalement lan mooy problème? Bu dee ay plan, réfléchir nañ ci, mi ngi ci tiroir yi. Bu dee ay loo xalaat lu ne, mi ngi ci tiroir yi. Sénégalais yi réfléchir nañ ko ba teg ci, macha Allah, xarañ nañ xarañ goo xam ne lépp saa waay daanaka xeltu nañ ko, bind ko, teg ko. Kon li des moom mooy mettre en œuvre, et mise en œuvre boobu noonu war na mën a nekk, parce que nekk loo xam te ne nii quand même lu compliqué la.
Lu am solo, Mamadou Fofana, tës si kanam ñu waxtaan.
Jërëjëf, incha Allah.
Tolluwaay réew mi.
Jërëjëf.
Ñu xuus si xibaar yi. Wàllum éthique de la transmission ak recherche droit, loolee moo nekkoon thème bi comité d'éthique Académie nationale des sciences et techniques du Sénégal tànn ci ab table ronde, dajam waxtaan bu nga xam ne lañ ci doon waxtaanee mooy coppite yi ñu ne meeku ci jikko yi. Dame Ndiaye, Germaine Dior, compte rendu.
Penc moom lay ñu doon waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu nité te comité d'éthique Académie nationale bu science ak technique du Sénégal doon amal. Ñu ngi ko amal ci teewaayu kilifa yu ñu ràññee lool ci wàllu xam-xam.
Éthique jikko la. Suñu jikko yi ñun ñëpp, naka la ñuy doxalee ci suñu liggéey, naka la ñuy respecter loi bi, naka la ñuy def suñu liggéey, loolu yëpp dañu ko war a seetaat.
Nité di éthique di lu ñu soxla lool te dafa laal banqaas yu bëri.
Gis nañu ne àddina bi respecté tuñu doomu aadama. Ñi ngi gis ñu koy doyadal bés bu nekk. Continent bu nekk ñi ngi doyadal doomu aadama, ñi ngi yàq environnement bi, ñi ngi tax ba ëllëgu doomu aadama sax wóoratul. Moo tax nag ñu xam ne encore une fois dañu war a fagaru.
Jamono ji ñu dund, philosophe bi jàpp ne jamonoy xàjjaloo la ak jamonoy réeroo, moo taxit éthique di lu ci am solo.
Soo déggee ñu naan nit ki dafa war a nite, éthique moo tax. Li koy tax a nite, mu mot sëkk, mu mot nit bi mu war a doon, éthique moom moo tax. Conflit politique day mel na guerre boo xam ne bi léegi yow yaakaar nga ne ki nga jàkkaar lool day dee rek moo leen war a mën a tàqale. Waruñu nekk ci loolu. Moo tax éthique am solo.
Ci fàttali, penc moomule comité d'éthique Académie nationale des sciences et techniques du Sénégal doon amal, mi ngi jëm ci weccante xalaat yu yaatu yi ñu amal ci àllarba bu njëkk ci weeru nekk.
Professeur di Souleymane Bachir Diagne, philosophe la, nee na nag faw askan wi gën a bàyyi xel ne kon lu dul nite, nitee ko gën, te nañ ci gën a bàyyi xel. Ñu teew lay kàddoom.
Éthique mooy tax nit ñi nekk benn, sinon dañuy nekk ay individualité rek, wala à la rigueur ñu nekk ay tribus séparées. Fi mu nekk ni nag, àdduna dafa toll ci boobu jamono boo xam ne dafa mel na ay tribus séparées la ñu doon. Conflit politique day mel na guerre boo xam ne bi léegi yow yaakaar nga ne ki nga jàkkaar lool day dee rek moo leen war a mën a tàqale. Waruñu nekk ci loolu. Moo tax éthique am solo. Suñu nee nite mooy non seulement kenn ku nekk individuellement nga mot li nga war a doon, nga mot nit, waaye itam nga fexe ba nga xam ne bi nit ñi dañuy nekk benn. Waxtaan wi ñu doon waxtaan mooy teemu mawlud bi, soo ko seetloo, ndax mawlud bi dafa ne teemam mooy cohésion sociale, boo xam ne bi tëral nañ ko ci éthique bi nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fan yi loolu la jàngale, ndax alxuraan bi mu koy tagg, taggu ko ci leneen lu dul jikko.
Ca bu ngoog, xibaar yi yegg nañu si cëppaandaw gi. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal lay doon. Buñ ci noppee, programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Suba Teel, Zik FM 89.7, seen émission Tës, ñu waxtaane tolluwaay réew mi. Jaajëfal waa régie bu baax. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf.
Ay ca doore ko gàmmug ren ji, Tribune yéene kaay ne kon Tiwaawan fees na de, dama ne fees na del, waaye Kaolack it foofa sànni mbàtt mu tak, taaliba yaa ngay wàcc sa gaal ya laa la wax. Yéene kaay groupe des médias ne kon wàññagum nañu 66 si ay gaal yoo xam ne yëpp nañu 3000 ci ay taalibe, ñu ngay wàcc benn par benn laa la wax sa Medina Baye leew naña seen ngir matale guddi gàmmu gi foofee. Tribune yéene kaay ne waaye coow li bari na de, dama ne coow li bari na lool nag ci kàdduy xalif ba. Waaw, xalif bu lew na am ñu am fit lool dëpp ay kàddoom ngir xarab maire ba Serigne Buub. Tribune yéene kaay ne dama ne manipulation bi jeex na, génn leen ci li ngeen ne. Xalif bi li mu wax dafa leer nañ laa la wax. Waaw, moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass li mu wax lii la, maa leen koy yeggee. Nee na dana Kaolack amul chance laa la wax, am maire boo xam ne nguur gi daf koy jàppale ci liggéey ba. Yéen ngeen am fit gu doy ni ko ni yem si rek ne xalif bi nee na Kaolack amul chance am maire. Déedéet, loolu du wax jalaa la wax. Nee na dama ne Kaolack amul chance am maire boo xam ne nii nguur gi daf koy jàppale ci liggéey ba. Mu nga sa doon fàttaliku sam dem si yàlla sax walit joojo ma nga xam ne nguur gi jotoon na koo dimbale ci yooyu le temps. Nee na su ko weesoo, maire Kaolack dafa mel ni kon état du leen jàppale, daf leen di seetaan. Waaye nag mu ngay jaajëfal Serigne Buub ndax gis na liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def Serigne Buub ci Kaolack, effort ba mu say daj Serigne Buub ci Kaolack ak jéego ya nga xam ne mu ngi koy teg. Xalif bi ne kon nga la waay na nguur gi gunge Serigne Buub mii ci Kaolack, ndax kuy naaw a neex a sànni. Serigne Buub mi ngi def ay effort, ay résultat manees nañu ko teg gët, te lii di ñëw mooy dàq nag. Xalif bi nee na ko jaraa boo tee li nga fi réalisé gis nañu ko. Yéen waa Kaolack, booloo leen, joxonte loxo, génn ci xaxarante bi, ndax lii mooy tax kon Kaolack jëm kanam. Tribune yéene kaay ne ku wax leneen lu dul lii, jàppal ne kon dëpp nga waxi xalif ba. Walf Quotidien ne kon Tivaouane, Kaolack fees na dellaahu ak ay taalibe. Le Quotidien yéene kaay ne kon lii dafay firndeel gën gëm gi askan gu am ci diine ji. Le Point Actu ne kon li ñëpp di xaar mooy discours Serigne Moustapha Sy, ndax dana wax ci diggante PUR ak Pastef. Yéene kaay groupe des médias ne lu mu ci manti doon, jàppale ne kon police nationale de mobilisé na lu toll ci 1254 ci ay takk der, 2600 ci ay gendarme ak ay drone ngir gàmmu gi lépp aw ci yoon, kaaraange daal di mat sëkk nag. Réew mi Quotidien ne kon jàppal ne kon wàññagum nañu 20 ci ay l'accident, juróom ñoo ca ñàkk seen bakken, 55 ñoo ca blessé. L'Enquête yéene kaay ne est-ce que sunu gouvernement bi it blessé wul di ñu ko nëbb? Damay laaj dong nag. Te bu fekkee dafa blessé, la ko blessé bokk na ca marché public beex code des marchés publics ba nañu koy salfaañee yenn saay, gestion personnelle ba nag, justice bi nga xam ne ñu ngi ko dëkkee xarab. Wàllum justice boobee sax, jàppale ne kon Le Peuple Quotidien mu ngay dànxaafu Diomaye ak Sonko. Nee na leen su Farba Ngom faatoo ca kaso ba, jàppale ne kon crime lay doon contre l'humanité. Ndax li ñu mënul comprendre laa lox, li ñu mënul comprendre mooy contre expertise yi nga xam ne ñetti si ay médecin la ñu wax benn la, moo di Farba Ngom bi à tout moment mort subite mën na koo dal ci ay nelaw, maanaam mu tëdd.
Dee rek mën naa bañ a yeew ak congu la yam. Ngeen xam lépp tey kayit yëpp na cell nag. Waaye dama ne lii bu leen doy, lan moo leen di doy? Lii bu leen doy, lan moo leen di doy? Seen digganteeg Farba Ngom la ñu bëgg ngeen wax ñu lan la. Le Peuple Quotidien ne mbir yi xanaa nekkatul ne koppar ngeen di seet ne dañ ko saaj war a carrière politique bu Farba Ngom wax doole ja mu am moo leen di déranger. Dama ne mbir yi xanaa ba kenn lay laaj. Alioune Tine ci Vox Populi naan personne ne peut comprendre qu'on semble refuser à Farba ce droit reconnu par la Constitution. Alioune Tine nee na li ñu mënul comprendre moo di lii nga xam ne moo daal Farba Ngom. Ñëpp xam ko nag, wopp bañ koy tuddal ay mort subite, ñu téye ko si kaso bi rek te koo baax. Waaye nag dama ne c'est au juge seul de prendre ses responsabilités en appliquant la loi, ndax ñii kat noppeeguñu ngir bàyyi Farba Ngom mu génn ca kaso ba. Les Échos yéene kaay ne Lat Diop moom it dama nga ca kaso ba ba léegi, waaye génneegul de, ndax parquet déposé na benn mémoire boo xam ne nii la mu sa jublu moo di ñu lànkal Lat Diop liberté provisoire ba muy sàkku. Yéene kaay bi ne kon mbiri delluwaat na ca Cour suprême, chambre pénale ba. Libération yéene kaay ne Doro Gaye mayoon bëgg kon Paris extradé ko ci réew mi dikkagul de, déedéet. Cour d'appel bu Paris nee na nguur gi faw ngeen defal ma benn complément d'information. Loolee mënta ñàkk, ndax li ngeen teg sama loxo ne.